Salaam. Seydina Ousmane daf doon wax ne benn proverbe ivoirien day wax ni tous les moutons se promènent dans les rues d'Abidjan, mais ils n'ont pas le même prix. Président Diomaye woote dialogue, nga woote contre dialogue, ne da ngay dialogue yi. Contre dialogue kay xanaa xeex la war a doon sax. Te dialogue bi président woote, luñ ca tënkee yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko muy loi.
Naby Vision.
Ñëwoon nga dialogue ak ñëwoon dialogue di nga ci tënku de, mais li ngeen tuddee contre dialogue yéen, lu ngeen fa mën a tënkee lu concerné ku dul yéen ci seen biir, ñàkk xam-xam ak am jot moom ngeen boole.
Alaaji Mbay Peex wax na de, nee na son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nuyu naa la, nuyu sa premier ministre bi El Hadj Malick Ndiaye, nuyu sa premier ministre bi Ousmane Sonko. Waaye nee na bul fàttaliku, nee na boo fàttalikoo du baax de, boo fàttalikoo du baax, bul fàttaliku mukk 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 mukk, ndax li nga daj fii. Nee na yow lañ doon ñaanal grâce, tey yow la ñuy ñaan grâce. Nee na nga baale son excellence. Déglul paa bi. Paa bi nag moom ñëw na, moom wax na moom xalaatam. Wax dëgg fa Yàlla, man sikkuma ko, ndax moom day dekkal cosaanu géwél. Xam nga, bu ñu waxantee dëgg rek, Sénégal affaire ay géwél, ay géer, ay tëgg, yooyu dafa bokk ci suñu culture. Nekkul, warul nekk un instrument de discrimination, mais un instrument de complémentarité. Man damaa gëm ne société Sénégal du neex bu amul ay Mbay Peex, amul ay Youssou Ndour, amul ay El Hadj Mansour. Ñooñu dafa am benn rôle bu ñuy jouer ci société sénégalaise, c'est un complément. Billaay wallaay, gis nga suñu jëlee affaire boobu dans le sens de la complémentarité, non, ci ngay xamee vraiment la beauté des peuples africains. Buñ ko jël rek dans le sens discriminatoire, nañ ko jël dans le sens de la complémentarité. Rôle bi ñuy jouer, un rôle extraordinaire dans la société sénégalaise. J'aime ça. Que serait la musique sénégalaise tey su Youssou Ndour amul woon? Ay ñoom sama jab sabare sama Samba Jabare Samb, Doudou Ndiaye Coumba Rose. Que serait la culture wolof, la culture sérère même, je dirais, la culture sénégalaise sans ces personnes-là?
Naby Vision.
Je les aime beaucoup. J'ai beaucoup d'admiration pour ces gens-là. Parfois, les gens les critiquent, mais ils oublient que c'est leur rôle de ne pas être du côté de l'opposition. Ouais, loolu nañ ko xam. Géwél buur lay àndal. Waaw, géwél buur lay àndal, di ko tàgg, di ko wayal, di bind histoire am. Farul fenn moom, fa nguur ga nekk foofa la far. Ku nekk nguur gi nag mu ñëw ci yow. Moom xàmmeewul kuy président ak ku nekkul président. Xam nga li mu xam? Présidence. Man loolu laa jàpp vraiment. Peut-être mën naa am ni damaa juum. Bu fekkee maa ngi juum, damaa juum nag, maa ngi balu ak ñëpp ñëpp ñëpp. Mais jàpp naa ne ñii ñu am njëriñ lañ ci suñ société, te dafa neexal suñu société. Dañuy defar diggante yi, dañuy tax nit ñi gën a bëggante, gën a soppante, di xeex ngir jàmm am, diggante yi gën a ratax. Waaye ñu mel ni ku leen am, loo leen di, comment dirais-je, loo leen di reprocher? El Hadj Mbaye Peex waaye El Hadj Mansour Mbaye, ndeysaan, Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Ay no réew Sénégal moo neex nag, no réew Sénégal moo neex. Gis ngeen tey dialogue tey bii, am na ci ñoo xamante ne buñ doon glace dañuy seey, buñ doon ruy dañuy dog, buñ doon dërëm réer, ndax gàcce mënta rëy gàcce gii nga xamante ne ni ñii demoon ci dialogue bi tey dund nañ ko tey. Ndax damaa xam ne tey ñi toogoon naan président Sonko bu ko fi kenn tudd, ak ñi doon toog naan gëmm leen te dóor, tey ñooñu tey ji ñoo toog même plateau ak président Sonko. Xam ne Yàlla mooy Karim de, Yàlla noppi na woon bu yàgg. Léegi nag tey ngeen toog naan da ngeen di jox ay leçons de morale ñi ngeen xam ne yéen a leen doon torturer, yéen a doon influencer ñu leen di torturer, di leen rey, di leen sàcc, di leen fitnaal, xañ leen seen jàmm. Te yéen a toog ne da ngeen di joxe leçon de morale. Ah, Yéen rusu leen, amu leen gàcce tey. Ah.
Naby Vision.
May wax gëmmal dóor moom, yaakaar naa ne dialogue bu mu dem rek moom dafa war a def gëmmal dóor. Waaye sëñ bi, ngir Yàlla war a suuli sa gëmmal dóor boobu, da nga ko dul bàyyi sa biir kër ngir Yàlla, nga bàyyi nit ñi tranquillement. Mbaa xam nga ni gëmmal dóor yooyu ngay wax noonu, du nguur gi ngay gëmmaloo di leen dóor. Gis nga nguur gi dañ naan la xujj di dóor, te li ñuy dóor dañ koy teg fu leer. Ñun dóorantuñu. Gis nga sa gëmmal dóor boobu, président bi fi nekkoon, lu koy rey, lu koy yàqal ci sa gëmm dóor boobu bokk na ci, parce que ba dëgg jotee waxu leen ko dëgg. Ku tiim ay population di leen tiire ay bal, ngeen daan leen gëmmal dóor, muy gën a dóor di gën a rakka. Yaakaar nag fi ñu toll ni moom dafa monté, yéen montel ngeen ko ay zel, moom buy lappi lappi naaw ngeen téye ko. Anamu tey? Tey président Sonko mi ngeen daan xañ, bu ñu waxee ci plateau ngeen ne bu ko fi tudd. Yéene ko prison, yéene ko à vie, yéene ko mu dee ci kaso, yéene ko fitnaal, coono àdduna lépp ngeen teg ko ko. Seen leçon de morale yi bu ngeen ci jamono jooju bu ngeen ko doon wax président Macky Sall, naan ko ah sëñ bi xaala laaw xaala rasulilaay, indi ko Yàlla ak yonent bi, comme tey ni nga ko jëlee au sérieux, nga defee ko woon au sérieux, ne ko kat kii ni ngeen di def di dóor day doomu sénégalais, kii ngeen jàpp fitnaal ko, torture ko, bàyyi leen ko, opposant la, nangam ak nangam. Yaakaar naa ne kon tey jii boo waxee mu saf. Waaye fi ni dangaa wax ba pare nga mel ni dangaa ŋaang rek yuut, waxoo fi dara, ndax wax nga luñ la xeebee ba pare, nit mënatu laa nawloo. Nga baal ma ñëw ci Mbay Peex. Yow Mbay Peex, lu toll ni Sénégal nga juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, nguur gu ne fekk la fi, tey nga toog ba xàmmewoo président assemblée nationale ak premier ministre. Ça veut dire yow li di xew ci réew mi, yow tu t'en fous, sa yoon new ci. Yow li la ñu lëg mooy na maleti di dugg, oto yu baax yi di dugg, dégg nga maam, kër yu rafet ak terrain yi ñu ne ci xàpp di la jox, loolu rek la intéressé woon. Léegi nga ne yow tey yaa ngi doog a xam situation Sénégal ba yow nga war a mën a toog di jox ko conseil président bi, naan ko lépp li fi xewoon na nga ko teg ci suuf, bul fàttali ko, ndax boo fàttali ko mu ñaaw. Kon xamoon nga ne li fi nekkoon dara baaxu fi, et pourtant yaa ngi woon fii ci jamono jooju de. Buñ daan toog di wax président Sonko ci yenn milieu, nga ne bu ko fi kenn tudd, bu ko fi kenn tudd, wax nga ko fi.
Naby Vision.
Nga ne yow du ngeen, yéen du ngeen tagg ay président. An kay, yow dangaa tagg président ba dugg boka boîte vocale. Yow président Macky Sall, li nga ko fi tagg ci àdduna, géwél mu su ko fee tagg nit. Yéen yaakaaroon ngeen na Macky Sall tagg ngeen ko mu yaakaaroon na asamaan su taxawee sax mu téye ko ak loxoom. Looloo taxoon mu di nekkoon ci réew mi def lu ko neex, parce que yéen a ko ngemboon. Comme da ngeen a yoroon seen làmmiñ rek di ngéwale rek, mu foog ne fi ñu toll nii il est protégé. Ana mu tey jógewu fi. Léegi nag yow nga ne yow doomu aadama yi ñuy rey, doomu jàmbur yi ñuy rey, ñi ñu tëj seen kaso, ñi ñu yàq seeni àdduna, ñii ñu yàq seeni intimité, ñii ñu yàq seen vie, léegi loolu lépp li ñuy jël gas ba mu xóot suul ko. Au nom de quoi? Parce que reyuñu sa doom, tëjuñu sa njaboot, torturé wuñu sa famille, barricadé wuñu sa jabar, barricadé wuñ la. Moo tax xamoo li muy saf. Dama ne hé, fàtte xaju fi. Seen moral yooyu garder leen ko pour yéen, ndax on a plus besoin, on en a pas besoin. Bañ ko soxlaa gisuñu leen ci, dégguñu leen ci. Jomaay nag moom dafa yaru, lu ko waay wax rek moom dina dégg, waaye moom tontam du forox, macha Allah. Ñu leen di xamal ne leen réew mi bu yàqoo, yéen yéen a yàqoo réew mi ci ay jamono. Yéen yéen a yàqoo réew, yéen a nekkoon ay mag yoo xamante ne da ngeen di gis dëgg teg seen tànk ne du ngeen ko wax ba réew mi yàqu. Ngeen bëgg a toog nag tey jàkkaarloog président naan da ngeen koy jox ay leçon de morale yoo xamante bu ngeen ko gëmoon ca jamono ji réew mi di tàkk, ngeen génnoon wax ci, kon réew mi du yegsi woon ba fii. Waaye sant Yàlla ba Yàlla ci suñu borom àndee woon ak nguur gi fi nekk tey, ànd ak sénégalais yi, taxawu leen ba tey ñu am ndam lii ñu am tey. Ngeen ñëw yoo yaay toog ne da ngeen di def discours di tagg ka di wax ci kenn xamul. Ma ne yow booy tagg ban président ngay tagg? Ndax ñii ba ñuy ñëw lañ leen teel a avertir ne leen ñun newuñu ci ay taggaate ki sa maam ak sa papa sa nijaay fi nekkoon, ñoom yooyu ñulugu leen. Leen intéressé mooy réew mi dox te jaar ci yoon. Nga xam ne fi mu ne nii loolu mënu fee nag war a nga naan ñëwuñu ko tagg, koy tagg wala tagg koy tagg sax ak yow looy tagg. Xam nga lu doon problème mooy yéen waru leen woon a teg seen tànk biir ak ci biir dialogue boobu, waru leen fa woon a teg. Yéen ñëpp waroon a ñëw ba mu des yéen, parce que bu ngeen ñëwee xamu leen lu ngeen war a wax, te yéen mënu leen fee wax ba wax fi luñ leen ni luñ leen xeebeewul di woon démb. Ah, bii gàcce gu rëy ngeen toog, seeni jabar ak seeni doom ñoo leen waroon wax papa bul dem, looy wuti foofu.
Naby Vision.
Waaye da ngeen a mën a wax bay wax rek.
Waaye na ko nopp yu wér di dégg li nga wax, dégg nañ ko fii. Lu ñuy fàtte amu fi, lu ñuy jël di ko paquet di sànni amu fi. Dama ne lijjanti sa problème, ndax leer na ma ne yow épinglé nañ la te dinañ leen lijjanti. Wasalaam. Ngëj.